Xam nga rek nu fa destination réew mi taajoo rek saa buñ toll nii, wax dëgg fa Yàlla. Gis nga ndaw ñi ñëpp a ngi nii taxaw, mooy loolu, yoruñ dara, yoruñ fukk. Dëkk bi dafa liggéey, amuñ dëkk bi dafa métti, amuñ liggéey, amuñ dara, mooy loolu. Da ngay xëy suba ba ngoon jot, amee sa moto wala yore sa dara, daw ba ngoon jot, dajee gars yi ñu tànc la, mooy loolu lekk.
Tam war nañ ci wax de, dara changé wul ci côté boobu.
Ah waaw, dara changé wul si, mais tamit.
Ba léegi may ñu leen.
Non, ba léegi mayu ñu jàmm. Saa buñ toll nii tey la gën a métti. Waaw, tey la gën a métti de. Depuis booba léegi mooy loolu, da ngay daw suba ba ngoon jot, li nga am ak li nga war a versé wala li nga war a jëndee gasoil wala essence, mooy loolu. Boo gontu dajee gars yi ñu tànc la wala tànc la foo xamante ne mooy loolu daal. Ah waaw, loolu it war nañ cee wax, mais tamit comme buumi seen appareil yooyu noonu ñu amee moom, wax dëgg fa Yàlla, moom it ñoom Jomaay liñ ci génne solution dafa métti. Buñ la jàppee nar la bind attestation, seen attestation yooyu 6000, nga nar a demaat ba police ba dem foofu noonu nar koo fayaat foofu di scanner ak yeneen. Moom wax dëgg fa Yàlla, daje police jox ko 1000 francs yi moo ko gënal.
Est-ce que bu dee sa pièce yëpp mën na soxla ñu lay attesté?
Mais sa pièce da ngay day mat, da ngay yore sa pièce complet, ñu ñëw jàpp la ne la transport irrégulier ngay def force, loo ci man? Wala nga ne ko da ngay transport irrégulier, nga ne ko transport ma, da ngay kalandoo, nga ne ko kalandoo ma, ñu jàpp la bindal la, looy def? Te loolu mënoo ci dara. Jékki-jékki mu ne la da ngay transport par force, nga ne ko transport, mu ne la da ngay transport irrégulier, bindal la, mënoo ci dara de. Bu dul loolu nooy def lu dul taxaw mu bindal la nga dem police ba dem fay, wala nga mu bindal la nga arrière rek moom ci ginnaaw xolloo ko cofal, mooy loolu, mu bàyyi la nga dem. Ah, loolu dafa métti, war nañ cee wax de. Non, loolu côté boobu changé gul, tay la gën a yokku. Waaw, tay la ëpp de, waaw.
Kaay kaay kaay, man ka damay wax sama wàll. Maa lay delloo ziar.
Fi nga nekk?
Maa ngi fi, waaw.
Da nga yor place?
Yor ma place, damay taxaw fii di jaay téléphone.
Da ngay taxaw?
Di jaay téléphone, waaw, taxaw laay def di jaay téléphone.
Mais tegoo table?
Non, bëgg naa table.
Ah, mais table gars yi.
Magasin sax laa bëgg. Waaw, magasin laa bëgg, magasin. Mais magasin, xam nga lan mooy problème bi? Bilaay dafa seer. Ñu nekk fii yëpp dañoo bëgg liggéey, am ay magasin, liggéey, dimbale seeni waajur. Yaa ngi dégg? Man bu nekkoon sama jëmmu kese, du ma ñëw fii di wut. Saalum laay toog, su ma xëy di buub suuf sart 1000 francs ñi may fay. Mais magasin yi, ngir Yàlla wër suul na seen borom def xéwal, nit ñi mën a am magasin, ñëpp toog nekk voie normale di liggéey. Yaa ngi dégg? Di jaay say téléphone, yor say facture. Mais fii tey bu ñu la fekkee, bu ñu la ramassé, lan lay la wax? Dañ koy interdit. Man samay téléphone te nañ ko police, 24 jours lañ ko téye, ma sorsee jot. Quatre téléphone la woon. Te jour boobu damaa jógee Saalum ñëw, fayagu ma woon location, ñi alma xaalis pour ma jënd liggéey. Léegi téléphone yooyu bañ ko téyee, nan laa def? Dem di taaba taabawaat, di lijjantiwaat. Léegi tey loolu suñu ma jàppoon yóbbu ma si yoon, nan laay def? Du ma waye di. Magasin yi na seen borom def xéewal, nit ñi mën a am magasin, liggéey te Yàlla tax, dimbale seen waajur. Gaal gi nag gaa yaa ngi siy dem. Gaal gi, ah, du ma ne la man du ma si dem, wala du ma ne sama morom bu mu si dem de. Waaye ku ko gis koo xamante ni leer nga ne yow loolu mooy solution, nga dem si. Waaw. Waaw, xam nga man mën naa gis na dem si gaal gi du solution, keneen gis na dem si gaal gi mooy solution. Ku nekk ak sa xel ak sa bëgg.
Bu ñu gisee conséquences yi, ñi si loru daa mel ne ñoo ëpp ñu dem de.
Waaye nit yow Sénégal daa xam lool. Yow chaque jour yaa ngi ñëw la gaal këpp na fii, gaal këpp na fii, gaal këpp na fii. Tey ngay gis doomu Sénégal di dàq dugg si gaal gi di dem. Mais loolu lan moo si pexe? Pexe bi mooy nañu tabaxal ay centre commercial ñi liggéey te Yàlla tax. Nañu tabaxal ay centre commercial ñi liggéey. Bëgg nañoo liggéey, mais nit ki booy liggéey tey da foo ko moom ku la teg tànk tamit nga mën a dem. Tey fii nii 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 lii nii lépp ñun ñoo occupé yoon bi. Tey bu nekkoon dañoo defal fii centre commercial bu mag, ñooy la chaque weer kat temps ngeen fay. Wallaay bu la Yàlla suturaale chaque weer loolu di nga ko mën a fay, di nga am loo yónnee sa yaay, am loo yónnee sa papa, dundal sa bopp. Yaa ngi dégg? Tey fii ñi fi nekk ay responsabilité, man oo ma jabar, mais ñi fi nekk yëpp am nañ jabar. Yaa ngi dégg? Tey bu dëkk bi doxoon konoon du demee ni. Man célibataire laa, man su ma amoon jabar nii nii tey ak ne dëkk bi mel ni sama soxna xëy na ma junne laa soxla, fa laa koy jëlee? Dama koy sàcc? Du ma ko sàcc de, mais dinaa taxaw jaayante ak sama ngor, xam ne lii la ma suñu borom sédd, ma taxaw fii ñàkkante ko. Mais nag dëkk bi métti na.
Mais découragé amagul de xanaa wala?
Découragé xalaatu.
Maanaam nguur gi quoi gi fi nekk ak li ñu diggee woon.
Non, man nguur gi moom boo bëggee dégg-dëgg, man sama liggéey bii may xoslu nii ba ma jógee Saalum ñëw, xaaruma ko ci nguur. Man Ibrahima Diouf laa la wax de, wallaahi.
Ibrahima, centre commercial bi nga bëgg yow, nguur rek moo la ko mën a def.
Xaaruma ñëw. Am na ñu yor ay centre commercial ñoo xam ne ñoo ko moom te nguur moomu ko. Am na ñu fi am centre commercial te nguur moomu ko.
Mais ñooñu dafay cher parce que c'est privé, mais lu état bi taxaw, bu état bi tabax mooy gën a yomb amaana.
État bi bu ko tabaxee joxe ko, ñam ko jox ñoo siy def loo xamante ni waruñ koo def, waaw.
Ñañ ko jox pour ñu war ko surveiller ñoo du si def lu ñu war a def. État mi ngi liggéey di rey boppam di dimbale ay nit pour ñu am, mais carrément ñañ jox mbir mi pour ñu war koo régler ñoo du koy régler, duñ ko teg si yoon. Loolu dafay war a jeex. Ñu jox la benn affaire nga war koo teg si yoon, tegoo ko si yoon, di xool yaa ma neex, kii sama mbokk la, kii laay teg fii, kii du ma ko teg fi. Loolu dafay war a jeex si Sénégal, amul njariñ. Ñëpp doomi ñëpp la. Yow man sa rakk laa, kii sa rakk la, kii sa rakk la, mais yow booy dimbale da ngay dimbale ñëpp, mais bul xool ne kii laa bokk ndey baay kese, kii laay dimbale, loolu du yoon.
Ban message ngay lancé suñu njiit yi?
Njiit yi moom nice, njiit yi moom li ma gis nii bu dakkul ku si def naka sudul noonu 100 mètres nga ne le.
Gars yi nee nañ fan yii di ñëw dafa am ñu bëri ñoo xamante ne ñu bekkoon si nguuru Macky Sall dañ leen nar a arrêté fan yii yëpp. Fan yii di ñëw parce que ñu luba alal réew mi.
Man ànd naa si de.
Ki arrêté mooy solution.
Non, nañ leen jàpp nangu liñ jël si réew mi, bàyyi leen ñu dem continuer seen activité. Man loolu mooy sama xalaat. Nañ leen jàpp nangu liñ jël si réew mi, ndax man sama xaalis fa mayu ma leen ko. Am naa fa as tuut loo xamante ni moom buñ ma ko joxoon fi ne nii tey ma am lu ma si def.
Si nga war a takk jabar.
Ah, du ma ne naa si takk jabar, waaye xam naa ne moom mën naa see def leneen moom. Buñ ma ko joxoon ma liggéey si, buñ ma ko joxoon ma jënd si ay téléphone fii taxaw liggéey si bu soobee Yàlla. Waaw.
2024 lay jël.
Waa jomaay daal gayen ñoom daal nañ lijjanti affaire yi teg ko si code mu baax. Ku sàccoon milliards yi Sénégal ñu nangu ko si force nag, bàyyi la nga dem, ndax milliards yi bëri na trop. Man barke Yàlla ay 1000 milliards rek ngay dégg, ay 100 millions, ay 90 millions, loolu baaxul. Nañ génnee xaalis bi nit ñi liggéey. Xool dëkk bi nu mu wéetee, dëkk bi doxul. Barke Alxuraan dëkk bi doxul. Man boo bëggee dégg dëgg damay toog 4 jours du ma jaay. Barke Cheikhou Tidiane 4 jours dama koy toog du ma jaay. Lu ko waral?
Takk jabar moom mën nga ko pause si kanam ko.
Kay takkuma de, damay xaar ba si kanam ma soor tak bu soobee Yàlla. Maa leen sant di leen gërëm. Ok, merci, jaajëf.
Yaa ngi en direct Sen Teranga.
Maa ngi Sen Teranga.
Yaa ngi en direct.
Waaw, Sen Teranga. Waaw, baax na bu ma.
Naa la sa connexion léegi da ngay gis sa bopp.
Waaw, dinaa ko xool incha Allah, amul problème. Ñoo fa.
Non, boo xoolee
Waaw, logo bi moom mi ngi baax, moom mi ngi baax. Naa ko taal après sama téléphone nii, naa ko xool.
wala waaw taal ma ko.
Aw ma connexion, mais loolu naa ko gérer.
Nga ne amoo.
Aw ma connexion, dëkk bee métti, dëkk bi métti ba mënu maa jënd connexion.
D'accord.
Maa ngi siyaaraat, maa ngi delluwaat. Man chauffeur laa, mais man lu ma gën a gars yi presque seen njiit yi ñi dimbali ñu si policiers yi, policiers yi ñoo ñu sonal. Man démb damaa yeb benn client, ba ma yebee client policier bi xam nga lu ma laaj, dama ne ma da ngay transport immigré, ma ne ko transport mu immigré. Mun ñëw naan ma, mu ne ma client bi nu mu tudd. Policier amul droit laaj ay client bi nu mu tudd. Démb xaw naa jàppanteeg moom sax, mais nañu dimbali si policiers yi, nañ teg si affaire ci yoon. Sama këyit complète, parce que da ngay am sa këyit complet, mais foo jaar policier yi la bëgg.
Ba léegi loolu jeex si réew mi.
La wala walaay jeexul parce que Sëñ Tuubaa ba léegi gars yi policier yi ñoo sonal. Ñu dimbali si loolu daal si njiit yi, maa leen koy sàkku bu baax si ñoom, waaw, incha Allah.
Loolu daal ngay wax Diomaye mu fexe du mu
Daa wax si Jomaay, waaw, policier yi nag si tali bi sonal nañu, sonal nañu chauffeur yi, voilà.
Mais est-ce que nekkul tam yéen tam yéenay dawal tam te doon am këyit tam?
Non, du loolu sax. Yàlla xam ne suñ peese ñu mat, mais bu sa peese matul bu ñu la jàppee nan la bindal nan la léegi, mais dañuy gis saa ñëw contrôler la. Suñ la contrôler la, man policier bu ñëwee du ma contrôler, dañuy saa ñëw jël sama permis xool mu ne ma.
Nga clando.
Non, yoruma clando, particulier laa yore. Te man dañ maa sonal, ne ma transport immigré ngay def, ma ne transport immigré, man sama oto laa yore, damay dem doxi sama soxla. Sa waaye kere xaw a jàpp ma ne oto bàyyi na oto boo leen gisee nga ne clando la. Clando yi sax ñoom dañoo sonn. Clando yi nañ fexe gaayen jàppale leen. Gars yi sonn nen de, sonn nen moom, billaay wallaay talaay. Loolu moo tax booy dugg si gaale de. Imagine la booy dañuy jël saa yore seen oto gaayen di fexe di ngay lijjanti ndànk-ndànk, lijjanti dépasse ak versement, mais da ngay gis saa daje policier yi, policier yi sonal la, jàpp la, laaj la lu métti. Waaw, nañ dimbale booy quoi, moo loolu noonu. Ok, jaajëf waay.
Merci. Ñu continuer waxtaan bi ba léegi monsieur mbokk internet yi nga xamante ni dañuy topp, di leen fàttali ñu ngi fii ci rond point case bi eggale li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi pour wane leen li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe askan bi. Mais grand, maa lay ziar.
Ma delloo.
Yaa ngi si jàmm naka liggéey bi?
Alhamdulilah.
Da ngay xëy nii wala?
Waaw.
Bâche bi taw bi ngay moytu wala?
Waaw.
Mais grand, tawagul nag.
Mais côté Grand Dakar mu ngi taw.
Grand Dakar mi ngi taw.
Foofu laa jógee. Waaw.
Lan moo tax nga sol?
Waaw.
Mais yow cag-cag nga yor wala?
Cag-cag.
Naka liggéey baa mi ngi dox?
Ah waaw, alhamdulilah. Tuuti tuuti rek.
Lan moo la ci déranger? Lan moo la ci metti?
Policiers yi rek.
Ay waaye lu tax chaque jour rek policier?
Ah, ñooñu moo ñu sonal de. Chaque jour moom ñu ngi jàpp di fayale. Man instant nii man damaa motal sama papier sax, mais yeneen saa yi dañ may jàpp nii di fay.
Yow am nga papier, am nga assurance, am nga carte
Yor naa assurance, yor naa yëpp, yor naa ko.
Mais kon kay waruñu la laaj dara, waruñu la sonal. Bu ñu la laajee dañoo war a bàyyi nga dem, non?
Bilaay wallaay, yeneen saa yi dañ lay jàpp nii de nga fay. Surtout dañ lay waxee ni ay ramasse général ay kii nii yooyu. Man yor naa, su la neexee sax ma génn woon la. Waaw, motal naa yëpp, mais yeneen saa ñoom moom dañuy jékki-jékki rek jàpp la.
Après ñaata ngay fay?
Yenn saa yi damay fay 6000, yenn saa yi damay fay sut keroo gendarmerie Yaraax 12 000 laa fay.
Sa pièce yëpp man.
Ah, yor naa, muy fi ma génne.
Waaw, génn baal ma de.
Ah.
Ma ne baal ma de. Waaw, day am solo parce que tamit ñu bëri dañuy faral di tuumaal naan ñiy dawal cag-cag yi amuñu kayit. Moom bokk na si ñi nga xamante ne voilà dañoo am kayit, moto bu rafet bi, macha Allah. Donc xam naa nag comme moom ndeysaan. Waaw, lii gendarmerie nationale, compost sportif, gendarmerie nationale. Waaw, carte grise.
Liggéey foofu quoi.
Waaw, gendarmerie ngay liggéey.
Waaw, damay jàngale foofu.
Ah ok. Ah mais yow yaa ngi liggéey complexe sport caserne Samba Diéry Diallo. Mais lu tax kon gendarme, lu tax policier yi la arrêté? Ba leen wanee lii sax dañ la bàyyi, duñ la bàyyi.
Moom la ñu wonee fii, mais lii kung fu la quoi.
Waaw. Waaw.
Waaw, boobu noonu carte grise la. Waaw.
Léegi li mooy
Ban si?
Carte d'accès bi quoi, carte d'accès bi.
Waaw, boobu waaw.
Kon voilà, mais lan ngay ñaa, lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye kon?
Baa ma génne l'assurance pour nga woon affaire bi leer rek.
Non non, macha Allah, baax na.
Waaw.
Léegi non, gëm nañ la, mais lan ngay wax Bassirou Diomaye Faye kon?
Diomaye, ah, ñoom moom dañu war a dimbali si affaire liggéey bi quoi, loolu la rek. Waaw, ah, loolu la de, mais affaire lu ñuy sonale ni jeunesse yi, parce que jeunesse yi ñoo taxoon di affaire bi, mais bu demee ba nii nii muy tàmbalewaat affaire bi, ñàkk liggéey, booy dañuy toog fii duñu am dara lu ñu liggéey, loolu coono la quoi. Waaw, loolu laa koy ñaan. Ok, waaw.
Voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy reportage bi. Amet, xam naa ñuy jéem a dem ci suñu gars yi nga xamante ni ñoom ñooy chauffeur clando yi, parce que di leen fàttali ñu ci rond point case bi mi ngi wis nag, mais teewul dinañ jéem. Voilà, ñu continuer li nga xamante ni moom mooy reportage bi, jéem a jël suñu gars yi nga xamante ni voilà ñoom ñoo nekk si arrêt clando yi, ñu waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu li nga xamante ni moom mooy kaay kaay kaay, ñu laaj suñu gars yi nga xamante ni voilà ñoom ñoo yor cek-cek bi. Mais grand, mais grand, lu xew? Mais non, grand bi laa bëgg, mais grand doo ko bàyyi mu wax. Kii xoolal, dooru lebewu fay fay la fu bor. Sénégalais la, am na droit wax ci réew mi, mais sénégalais la nga sax, am nga droit wax.
Noonu la demee nag.
Gisee réew mi?
Ah, réew mi, waaye yéen ban kii ngeen indi tey? Benn waxtaan ngeen indi?
Waxtaan bi mooy Diomaye ba mu falaw ba léegi, lan ngeen gis ci liggéeyam? Ndax li ngeen gis dal na xel wala dalul xel? Am na beneen laaj, mais première mooy boobu.
Moom da dëgg Yàlla, lu ma gis moom dalaguñ xel moom.
Waaw, lu tax loolu nag?
Ah yow, ñun borom bu yaa ngi ni dañoo sonn. Cag-cag maa ni chaque jour jàpp, chaque jour jàpp. Gars yi sonn nañ si natt bi nag. 6000 francs chaque jour, gars yi na see mën a dëkk. War nañoo def seen matuwaay, xool nuñ def de, barki alxuraani karim. Waaw, loolu daal moom lañ leen wax.
Policiers yi ñoo leen mayul jàmm.
Police yi ñoo nu mayul jaam, noonu la demee nag.
Mais est-ce que am ngeen ay kayit?
Waaw, am na ñu si am ay kayit, am na ñoo xam ne amuñuy kayit. Ay permis la ñuy laaj, carte grise, assurance. Waaw, ñu ngi si nag, waaye nag moom da dëgg Yàlla fan yi sonn nañ lool.
Même boo amee kayit dañ lay jàpp.
Waaw, non, boo yore pièce yëpp moom, takk kas ak nuñ ko waree, client bi takk kas, duñ la jàpp moom da dëgg Yàlla.
Est-ce que doolu wut loolu gënul yomb?
Waaw, loolu moom doo xam na si lañ ñu ngi si nag, waaye affaire foog ñu wàññi ko nag, foog ñu wàññi ko, dafa seer lool. Carte grise seer na, assurance seer na, assurance seeru par carte grise daal moo gën a seer, yooyu yëpp ñu wàññi ko daal, yaa ma gën a xam, waaw.
Yow da ngay dawal cek-cek?
Waaw, man damay dawal cek.
Moto bi nga toog nga yor wala?
Non, saa moto dafa génn nag, waaw, dafa.
Ah, kon kay yow affaire yi mi ngi dox.
Waaw.
Maa ngi dox si yow.
Doxul.
Yaa ngi nii toog jox sa benn boy mu dem yóbbu la client.
Dara doxul dara, billaahi.
Mais dëkk bi ni mu mel nii ni teg, ñi naan xaalis am na, ñi naan xaalis amul, dëkk bi dafa dëgër. Loolu noo ko gisee?
Non, xaalis moom amul moom, dëkk bi moom dafa taxaw moom, vraiment dëkk bi.
Xaalis moo circulé wul.
Waaw, xaalis circulé wul dara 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 dara, billaahi, mett na lool. Moo tax booy bëri ñu ngi jéem a daw sax di jaam gën a xam di génn fii, waaw, dugg.
Est-ce que dem gaal gi solution?
Jaru ko quoi, non, du solution moom la dëgg. Waaye réew mi nu mel la nag, xam nga réew mi nu mel ni mënoo ñàkk bañ a dugg si gaal yi, loolu la quoi.
Gaal yi risque.
Nañu gëstu waay, gëstu bu baax, voilà.
Mais ñu ngi wax naan fan yii am na nit ñu nar a arrêté, ñu nekkoon ci Macky Sall, ñu bëri ñu jàpp ne ñu leen war a arrêté ndax dañu luba alal réew mi. Loolu en tant que Sénégalais?
Ah waaw, gars yi nañ def seen liggéey rek, ku si yóbbu alal réew moom ñu xool nañ la nuñ ko waxee rek taane ba ñu ñëwaat rek. Waaw, yow moom du ma si mën a sori. Waaw, sori soxla nañ ko lool. Waaw.
Voilà, sa problème mooy policier.
Waaw, policier rek nañ ñu may jàmm quoi.
Ban message ngay lancé Diomaye?
Ah.
Ban message ngay lancé?
Diomaye, ah, na gën a góorgóorlu rek, jàppale nu bu baax waay, jàppale borom moto yi bu baax, jàppale ñëpp sa laay wax, du ma wax borom moto yi kese, waaw. Merci beaucoup.
Ñu continuer li nga xamante ni voilà moom mooy reportage bi, jël Sénégalais yi, laaj leen seen xalaat ci li nga xamante ni moom mooy réew mi ni muy doxee. Mais Baye Fall, maa lay ziar. Lépp jàmm?
Alhamdulilah.
Noo gisee réew mi?